Waaw, mais man mënuma liggéey pendant 10 ans di ko envoyé perte profit. Ñu ngi réfléchir maag sama staff pour xool quelle est la conduite à tenir.
Yéen a ngi ci waxtaan kon.
Waaw, ñu ngi ci waxtaan. Maa ngi ànd ak As Diagne, maa ngi ànd ak Maxet Jité, maa ngi ànd ak Bassirou Niang ak bon, on est quatre en fait, quatre leaders yoo xam ne loolu mooy sunu foofu la jëm.
Waxtaan bi toll?
Sore na torop parce que ak honorable député Mor Kane, mën naa wax ni daal waxtaan bi pare na à 90 %. Waaw, kooku nag mënaguñ ko wax pour le moment. Waaw, xam nga effet de surprise dafa am solo ci affaire bi, waaw.
Di sant Yàlla bu baax rek. Sama taxawaay moom mooy na ma daan def rek. Man dama nekk maire, mais bëgg naa jàpp sama gars yi ñu nekk benn ba Yàlla def ku war a jiitu mu jiitu, ba Yàlla def maire am te ñu ko ñaan suñu boroom. Ah, maa ngi wax Moussa Gueye mi mu ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp, parce que mooy mag ci ñi ma àndal. Ñu fexe ba nekk benn, ma nekk seen ginnaaw jàppale leen ba ne li ñu bëgg dañ ko am. Maa ngi ñaan ñu bay xaajale koo rek, bu ñu xaajale koo rek li ñu bëgg di yëpp dañ ko am bu soobee Yàlla. Yooyu moom ñoom jàng tubaab lañu, bokkuñu. Dama wax ñun ndongo daara li ñu mën a am, li ñu mën a muñ, li ñu mën a sàkku, li ñu mën a def, ñun fi ñuy jaar ba ngay ñoom xamuñu ko. Ñoom ñun ndongo daara fi gaa jaar ba gañe élection, ñoom ñu xamuñu ko. Waaw, bu ñu toppee ci ñun rek dañ ko xam. Waaw, parce que ku nekk la la Yàlla may, Yàlla ku nekk la mu la may. Am na loo xam ne rek boo fekkee nit ki ci ay mayam rek, bu loo ko jàngaloo rek mën nga échec. Waaw, il faut nga ñëw doo topp ci nit ki mu jàngal li mu man, bu ko Yàlla mën naa dogal nga dem. Waaw, maanaam xeeb nit kenn waru ko def. Waaw, nit ku ne rek am na lu la Yàlla may, mais ñun ñëpp bu ñu Yàlla may, bu ñu ko boolee rek lépp mën naa baax ci kàttan suñu borom, waaw.
Gis bi benn la, ñun Macky Sall moo ñu ñor, ndax commune Ngaye Mékhé tey suñu demee ba am ay lampe, c'est grâce au président Macky Sall. Suñu demee ba am ay kilomètres de goudron de route, c'est grâce au président Macky Sall ak FERA ak programme am yépp. Loo fi gis muy dem rek, Macky Sall la ñu ko defal. Ñun suñu budget amuñu dara, defaluñu dara. Maire bii fi nekk xam nañ ne budget bii ñu ko jox defu ci brique, te loolu dañ koy défier, wax ko ne ko 300 millions de francs CFA yi ñu ko woteel par an, lan la ci def ci biir commune bi? Ñun loolu rek lañ koy laaj, xeexuñu, xulowuñu. Donc grâce au président Macky Sall tey Ngaye gis na boppam ci reñu président Macky Sall. Ñun nag ay mackiste lañ, APR la ñu bokk, dem nañ 6 à 7 élections yoo xam ne ñoo nekkoon mandataires yi. Aujourd'hui le choix est tombé ci Maguette Wade. On respecte le choix du président Macky Sall, tout en sachant que ne ñun ay mackiste lañ, ñun on appartient à l'APR et on travaille là pour la réélection du président Macky Sall. Donc dañuy xeex pour que commune bu nekk président Macky Sall mën ci am dara, jàpp ci dara. Donc loolu dana leer et je crois que c'est déjà clair, parce que population yi li ñu doon demandé à Ngaye Mékhé mooy Mamadou Mbengue ngay jiite seen liste, gañal leen. Loolu ñu ngi ci yoon bi et yaakaar naa ne yàggatul, la peur est dans l'autre camp et dinañ gañ dëkk bi incha Allah. Coalition mat na ba pare. Xam nga ay kilifa bu ñuy waxtaan te waxtaan bi am foo xam ne àggagu fa, ngay gis nit ñi di wax ay vidéo, di wax leneen ak leneen, mais ñun ñi ciy liggéey ba 4 heures, 5 heures du matin xam nañ ne coalition bi takk nañ ko. Loolu leer na. Ku gis taxawaay El Hadj As Diagne fii ci kër Mamadou Mbengue Gueye, gis honorable député ci kër Mamadou Mbengue Gueye, gis Pape Maxet jiite, ku ko gis xam ne wax ji jeex na, coow li jeex na. Ñoom ñoo am lu ñuy tiit, ñoom ñoo am lu ñuy ragal, parce que amuñu bilan, xamuñu fu ñu jëmee dëkk bi. Yor nañ ko pendant 8 at, ñaari mandat presque, te gisuñu ci suñu bopp. Waa Ngaye nag gis nañ ne Mamadou Mbengue Gueye am na bilan, parce que secteur boo jël ci Ngaye Mékhé dugal na fa alalam, def ko ñëpp gis. Bu dee santé def na fa, hôpital bee lañ fa def moom la. Bu dee éducation tabax nay salle de classe. Bu dee sur le domaine bi nga xam ne mooy ramassage des ordures ménagères, jënd na camion indil ñu. Bu dee leneen ak leneen sur le plan social, mi ngi créer ay banques yoo xam ne femmes yi ñoo ko jël di ko gérer, di ko dugal ci askan wi te amul parparloo ci man-manu boppam. Loolu la Ngaye soxla. La ca des nag, li ñuy laaj maire sortant mooy moom moo ne yóbbu na budget ba 300 millions. Ñun ñu ne ko 300 millions suñu bàjjen bee di jaay caaf, ñii di jaay keccax, ñii di jaay jën, xaalis boobu ñu la joxoon lan nga ci def? Teg ci brique, teg sa loxo ñu mën ci gis dara. Kenn gisul dara. Li fi nekk mooy li fi président Macky Sall def, muy tali yi, muy lamp yi ak leneen ak leneen. Donc ñi ngi santaat population Ngaye Mékhé ci confiance bi nga xam ne tey jii ku teew fi xam nga ne renouvelé nañ ko Mamadou Mbengue Gueye.
Loo leen di wax nag ci élection yi ñuy jëm?
Voter pour changer, voter rek pour changer, parce que liñ doon wax ci dëkk bi mooy lan? Nañ ko pencoo bu ko kenn paccoo. Malheureusement ñëpp constaté nañ ne à Ngaye Mékhé dëkk bi dañ koo paccoo. Comme dañ koo paccoo nag, ñu ne nañ delluwaat buum ca boy boy ba, changer lii fi nekk, jëlee leen fi, Jël dëkk bi, ñun ñëpp ñu ànd ko, ñëpp gis ci seen bopp, population yëpp gis ci seen bopp, ñu doxal Ngaye mu émerger. Ngaye soxla woon loolu te Ngaye am na ko ne en la personne de Mamadou Mbengue Gueye. Et coalition bi taxaw na nag, taxaw na te danañ ci liggéey bu baax a baax a baax baax ba au soir du 23 ñu def passation de service ak yooyu yëpp, indi Mamadou Gueye teg ko ci maire bi. Loolu daal moo nekkoon solo si tey ji, incha Allah.
À vous la fondation Hann Marie, que déwén dina yokk. Li tax muy yokk ak yaakaar yi ma ci am mooy lan? Dañu am yaakaar ni bu déwénee, avant déwén, une nouvelle équipe municipale sera installée. Équipe municipale bu bees bu installée, action yi ñuy njëkk a def mooy bind leen à vous la fondation, ñu signer un protocole d'accord, un protocole de partenariat. Et dans le cadre d'un partenariat institutionnel, les choses vont évoluer dans le bon sens parce que vous aurez des arguments supplémentaires. Loolu moom mooy gestion locale. Bu nu defee unité ñun ñëpp, am à la tête Mamadou Mbengue Gueye, un homme d'affaires confirmé, et Dieu a fait aujourd'hui aussi qu'il est PCA, il a un carnet d'adresses très fourni. Yàlla dogal ñu am un honorable député à nos côtés qui a une expérience parlementaire, am un carnet d'adresses dans la sous-région, et dañ lay ñaanal et nous nous battrons pour que nga amaat mandat ndax jomb la. Ñu am un homme de culture confirmé, comme Bass l'a tantôt dit, parce que Mékhé li koy rayonner, c'est la culture. Et avec Bassirou, Mékhé sera un pôle culturel. On va développer un tourisme solidaire adossé à la culture, adossé au Kayor, adossé à nos valeurs. Et ça, tu seras l'artisan avec Mamadou Mbengue. Mais également, saabu du fóot boppam. Ngeen am aussi quelqu'un qui est très rodé dans la coopération. Loolu bu nu ko As mayee, et léegi laay tàmbali, dama bëggoon woo As mu jug, woo Mbengue ngeen taxaw, ma wal leen ni la équipe bi mën na lu ne. Dama leen a bëgg a offrir 50 bourses pour les étudiants. Nga jël ko, nga réceptionné ko. Sage-femme d'État bu ci bëgg pour def ko mën na am infirmier d'État, assistant infirmière, délégué médical, biologie, génie informatique, génie civil, génie électronique, géologie, mine et pétrole, management, gestion des ressources humaines, comptabilité, gestion financière, ressources ak agroalimentaire. 50 bourses ngi nii, As ak Mbeng. Bu ngoonee bu doyul ma dolli leen yeneen 30 ak 20 pour auto école, parce que dañuy wane ni lii ma man tey, mama honorable député mii mën na ko, Mamadou Diouf mii mën na ko. Dañuy wan ni ñun buñ booloo mën nañ loo xamante ne sax état mënu ko ci Ngaye. Bourse yaa ngoog, honorable, yow laa koy jox nga offrir leen ko, yow laa koy jox nga jox leen ko.
Si li ñu jëm nii muy ay élection locale, dafa am lu mu baaxoo, ay combinaison, ay waxtaan ak ay dox ak ay jokkalante. Man leen di yëgal ni ci loolu lañu toll. Man mii de di honorable député à l'Assemblée nationale, Ngaye rek moo ma ñor, ndax tey li ma def bari na ñoo xam ne ñemewuñu ko. Nekk honorable député à l'Assemblée nationale, ñu fale la ci benn département, nga jël li la neex ak li la naqari, jël sa ndombal tànk ni tey da ngay seeti samay mbokk, bokk ko ak ñoom. Te nag awma ci regret, ndax maa ngi fay def la ma war fii tamit. Yaakaar naa ni maa ngi bay def sama li ma war fii. Jarul ñuy lim, waaye nag élection locale moo baaxoo ay waxtaan, comme làmb la rek, dañuy waxtaan ba juboo. Bu ñu waxtaanee ba juboo, si lu nu juboo, man Njaay ku ne xam na ma, ñaari gor ñoo ma suq jur ma ñetteel leen, duma ci dindi virgule, te dinaa fas yéene di ko doxal. Li ci des nag mooy maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla indi juboo ba kenn ku nekk ci Ngaay, li nga bëgg ci Ngaay, Yàlla defal ñu ko. Man loolu laay ñaan. Li ma ko waxee rek, Ngaay moo nu ñor, comme ni ma éducation ñore ci Ngaay. Am na ay directeur d'école yu fi nekk, li ma séq ak ñoom xam nañ ko. Kon tey suñu grand frère bu wootee tey ndaje bu mel nii di réceptionner ay kits scolaires, donc man il faut ma teew ci, Loolu moo waral sama teewaay tey.
Jërëjëf.